Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Wa radiyallahu an sayqina wa wasilatina wa qudwatina dimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci mbooleem kilifa yi fi teew, di ñaan sunu borom bi subhaanahu wa taala mu dimbali nu, dimbali xeet wi, ci defal nu ndimbalam yu bari ya mu doyewul dara. Bokki jullit yi, lii ñu nu dugal tey nu war cee wax xaw naa jafe ci nun, ndax ki ñu bëgg ñu wax ci ku amoon solo la, ku réyeen fi nun la, koo xam ni mën na maa wax ni jamonoom min ahabbi naasi ilayna wa rabbil kaaba. Lu tax? Lima taxallaqa min axlaaqihi alkarima, axlaaqi almustafa sallallahu alayhi wa sallam, bisamaxati walsabri walmushaabara ala alxaq waladala. Kullu haasihi alaxlaaq ittasafa biha samiluna bi kaamili almaana, wa radiya allahu anhu wa jazaau an alislaami xayran. Doonoon na koo xam ni téere yii mu bind yu bari la, am ci yu feeñ ak yu feeñul, yal na Yàlla feeñal yépp. Waaye li gën a jafe ci bind moom la daan def, mooy mbindam day firi jëmmam, mbindam day firi jëfam. Ku ko liir, boo dajeeg moom mokkal la nga liir, ndax dinga ko tariwaat ci jëmmam, ci maandu teem, bëgg xam-xam, bëggoon waa xam-xam lool lool. Mbégteem bu daan jàkkaarloo boroom xam-xam buy wax, nit mënu koo misaal, te amu ci woon xejj ak seen. Bëggoon sëriñ bi lool lool, bëggal maamam ja, maam Cheikh Ibrahima Faty. Nit la woon koo xam ni bu nu koy melal lu yomb lay doon, ndax mbooleem jëf yu tedd yi nekkoon na ca ci jaamu Yàlla ga, maandu woon lool. Dinaa ci firndeel lenn, te bu ma ko waxee dana jafe lool nit mën a xam kemam ci loolu. Da doon yëngutu ci école yi Cheikh Mouhamadul Mourtada, yore ci bànqaas bu rëy. Sëriñ bi di ko wóolu ci lu bari, ba daa ko yebal bitim réew muy mu ñuy wooyee Jumhuri Islamiya al Iraniya. Ba fàggu na fa alal ju bari, ñi doon dund ak moom xam nañu ko, kenn yëgul, kenn xamul, ba keroog ba mu ko téyee dikk teg ko ci loxol Cheikh Mourtada. Ñi man loolu bariwuñu. Génn yaag Yàlla képp, yaag ña la jox képp, nga xam ni kii du lenn lu ma fi indi lu dul jëmmam, kon kooku rek moo moom lii. Jëmm la woon joo xam ni nit ñëpp mën na noo jàng ci moom organisé. Jamono dara daawu ci daw ci benn bis mu tëdd cib lal te bindu ko ci ensemble. Lu mu doon ci àddina bi, lu xew.
Dat ba mu xeweek, bis ba mu xeweek, waxtu wa mu xewee, nekk na ci biir ay kayitam. Farlu mënta weesu loolu. Doonoon ko tabe lool, rawatina nag daraja. Ku daan nëbbutu la. Daraja mësu koo xëcc ci dara. Kum ko séqal bàyyi kook yow, du ko xëccoo sax. Maa ngi fàttaliku benn nadwa buñ doon def fii ci centre Blaise Senghor, wala boog afan épice. Benn bis ministre de l'intérieur moo ko woote woon ci wàllu arabisant yi. Keroog bi nu ñëwee, ñu ngi déparé kër Serigne Modou Gueye mii ak moom ñëw. Ñu daal di koy programme fi saase pour mu taxaw wax ci turu Cheikh Mourtada ci lu mu waajul, préparé wu ko. Te am na booba ñu ko préparé, ñu doy, ñu am yitte pour taxaw ci kanamu àddina ak ministre bi. Waaye lu ne lan ci daj, lu ne daj nga nañ ko ci ngir mu jóg rek représenté loolu. Ba ñu xëccoog moom ba mu nangu, mu jóg ak taxasuf gi mu doon dund, yor laa fa mu xëcc ba ca nopp ya, mu mel ni kii waajul sax pour dem fenn, war a préparé wul lii, te àddina bi yëpp préparé discours yu toll ni ñay. Cheikh Mourtala taxaw tuuti ci kanamu micro booba di def discours am ba bil arabiyatil fusha, nit ñëppi lox àgg ci nun ñëpp fekke woon nañ ko. Amul kenn ku indi woon discours keroog ba ñeme koo jàngaat. Ñëpp dañoo mujj di waxi wolof ngir ku bind say wu toll nii, kii di taxaw wax lu toll noona te téye ay loxoom. Ñëpp wàcc turbine bi dikk di ko siyaar fi mu toog ci suuf. Hada huwa rajulul azim. Jëmm jooju nag, lii bokk ci ay mbindam, te wax naa leen ni lu mu bind luy firi jëmmam la, rawatina mbindam moo xam ne xëy na gisuñu ko, at tasawufu saafi. Yaa lay taxoo ñu gis ko, nga xam ni ni mu ci melale li ñuy wooye as suufiya as sunniya, néew naa am ña ko jiitu woon bind lu mel noona. Doonoon jëmm ju yaatal boroom xam-xam yépp. Fi mu doon jàngalee muy Cees, amul benn nit bu doon yëngutu ci xam-xam mbaa nga yëngutu ci doomu aadama lu dul ni xaritoo nga ak moom, xaritoo gu àgg ci mel ni doomu ndey. Danaa ci misaal kenn, mën naa am mu nekk ci jitaay bi, ku ñuy wooye Xalifa Ababacar Aan, di taalibe Sëñ Babacar Sy, taxoog moom kër. Moo ma wax ni ma moo ma jàngal lu ma romb bind ko, moo ko jàngaloo, ndax mosuñoo teqalikoo. Buy dem daaru sax mu ànd ak moom dem daaru ci màggal yeeg yépp. Loolu jikko ju rafet moo ko mayoon Cheikh Mourtada. Kon jooju jëmm man mënuma cee sori, waaye comme ñi ko xam bari nañu, te ku ko mës a nuyu xam nga ko, jàngandoo nanu, muy boroom xam-xam, amoonu dégg, amoon fonk lool te ñam doon jàngandoon ci kër Sëriñ Abibu ca Mbul Kayal ak ci Touba ak kër Sëriñ Asan Buso. Waaye fu ci nekk da daan jël rang ba gën a kawe ci dégg ak xam li ñuy jàng, ba ni ko Yàlla jële yóbbu ko ci naar yi muy Soudan, ak lam fa jële ba ñëwaat fii, nekk kéemaan ci xam-xam, nekk kéemaan ci bëgg réewam, nekk kéemaan ci bëgg ay sëriñam, nekk kéemaan ci nekkaat ndongal daara la mu doonoon ba mu laata génn fii. Kooku yal nañ ko Yàlla fayal. Xam naa duma ci sori ndax Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ni moom la ñuy jox kàddu gi, insha Allahu taala sa yaati bikumul kasratal wafra, insha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Baye Cheikh, kàddu yi am na solo lool. Kon ngir njëkkanteeg waxtu bi rek, dañuy jox suñu waajur Serigne Mourtada Fall, moom it mu mottali rek ci.